Fekk fi suñu papa Alioune Mbaye Nder, waaye tamit def fi benn spectacle boo xam ne bu exceptionnel la. Fu mu toll nii fans yi ba léegi doyaluñ si, même fekkee sax yàggu fi, dañu ñëwaat rek daal di dem. Alors Sidi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di ziar.
Mais maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay bu baax a baax. Namu naa la.
Raw da nga sañse.
Waa gën nga, waa gën nga, jéem rek, jéem rek, jéem rek. Sinon.
Sant Yàlla, Cool.
tranquille. Jarama.
Alors tey nga ñëw fekk fi si nga xam ne moom moo nekk papa Alioune Mbaye Nder, daal di fête, waaye tamit nga ñëw def fi benn spectacle bu exceptionnel. Témoignage bi nga def si moom.
Waaw, tout d'abord maa ngi nuyu le monde entier, di nuyu samay soppe, di nuyu sénégalais yi nga xam ñu ngi may seetaan. Waaw, témoignage bi may def ci suma papa nag, xam nga Nder moom daanaka gars yi wax nañ lépp ci moom. Icône la, monument la, nit la boo xam ne vraiment, comme ni ma ko waxee ci woy bi, ñoom mag ñee leen jàngal, waaye ñun bu ñu góorgóorloo mooy new generation bi rek, am nañ ci ñoom repère. Ñu nekk ay papa yoo xam ne ñoom dañu xàllil yoon bi. Aussi man ak moom ñu bokk lu ñu mënta séddoo, comme ni ma ko waxee, ñoo bokk Tivaouane, ñoo bokk suñu dëkk Tivaouane. Donc mu nekk suma papa, yàgg ma bëgg nag, lu mu xewle lu nekk dina yëkkati téléphone am ne ma booy, ma ne ko ah, mu ne ma munoo ci ñàkk. Moo tax tey ma ne lu mu xat-xat bala maa dem Baaramundi dinaa jaar béggante ak moom, saaxonte ak moom, béggal ko, ndax nit bésam rek la am. Voilà.
Alors nan nga gisee maanaam le fait que tey jii nii mu dem am âge am ba léegi carrière am mu ba wéyam daaw ren ba léegi si fans yi lañ koy wéy?
Waaw, Papa Nder moom, il fait partie des meilleurs chanteurs de ce pays. Waaw, Papa Alioune Mbaye Nder moom, waaw, dafa bëri génération boo xam da leen a inspiré. Génération yu bari bi ñu jiitu, bi nekk suñu kanam, ñun yeneen booy yi nekk ci ginnaaw, ñu ci bari boo seetloo ku ci woy rek di nga ci gis Nder. Li ko waral nag mooy mën a woyam, polyvalent am, respecté liggéeyam. Boo seetloo présence scénique am, c'est extraordinaire. Moo tax ñun ñëpp koo ci gis muy def dara, gisoo maa ngi def benn fecc ñu daje ci, parce que moom daf ma ko yàgg wax, bu ma lay gis ngay way daf may fàttali bi may nekk jeune. Donc loolu aussi ma koy santé ci témoignage boobu, di ko ñaanal Yàlla daal jàmm, gudd fan ak wér, baat bi gën a wér, mu yàgg di ñu bégal. Waaw, mu yàgg di ñu bégal.
Fan la koy jëlee si kaw scène? À chaque fois bu ñëwee da ngay maam.
Waaye damaa xam, damaa xam, damay ñëw ci kaw scène bi rek mbiri ñëw, bu ma wàccee fu mu toll nii fàtte naa lépp.
Mais lu nga def fii yëpp?
Barke man ci kaw scène rek laay inspiré wu, damay yéeg rek affaire yi dikkale ma rek ma wax.
Alors si la nekk?
Waaw, instant yi nag ñi ngi waajal date bu mu ñu war a dem Maroc le 23 mai incha Allah, mu nekk Bercy Casablanca, ñu ànd ceeg Goli Goli Events, suma frère Mario Mbaye ak Subatel Musique. Ñu ngi koy waajal nag depuis 2, 3 mois. Instant yi ku ne xam ne ni 10 jours rek moo ci des. Bu ñu fa jógee aussi, lendemain Tabaski, maa ngi jëm stade bu Mbacké, ànd ceeg suma frère Naar Ñaan. Bu ñu fa jógee, le 14 juin incha Allah aussi maa ngi war a dem stade Caroline Faye bu Mbour. Donc ñi ngi ci projet yi di defaale promotion wu sama album Sikki Saka bi.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup la.
Acca, jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñoo ngi ba léegi ñoo ngi fii si nga xam ne moo nekk Grand Théâtre, fekk fi si nga xam ne moo nekk suñu papa Salam Diallo, gën dootu représenté moom tamit, mu daal di fekk si nga xam ne moo nekk xaritam, léppam, di Alioune Mbaye Nder. Alors père, ñu ngi lay nuyu.
Fils, maa ngi leen di fay, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay.
Alors tey nga ñëw fi fekk si nga xam ne ni sa xarit la, sa lépp la, di nga xam ne moo nekk Alioune Mbaye Nder. Ay kàddu nga si yëkkati?
Xanaa am contentement di féliciter Nder. Bi ma ñëwee fekk mu neex lool, fees del, ambiance bi, musique bi tegu. Donc dama kontaan, je suis très ému. Dama defoon damay ñëw rek way dem, mais concert bu neex moo tax ma ñëw toog jàkkaarloo gars yi, ñu def lu neex. Vraiment, je suis très content.
Lan mooy na seen secret ba à chaque fois bi nga ñëw si kaw seen Sénégal yi bëgg daal di kontaan?
Waaw, parce que liggéey bu set, yaakaar naa bi nga xam ni moom la ñu wone ak professionnalisme, ndax li ñuy def, macha Allah, dañ ko jàng ba tax na boo jàngee bu tari jotee da ngay tari. Looloo ko waral. Ba pare sénégalais yi am ndeysaan fu ñu teg ñun tam ñu teg leen fa, ndax sunu enfance ba tey amuñu benn métier bu dul musique. Donc xam naa loolu la, xale bi tam bu juddu rek ñëw yem ci ñun, ñu ngi koy sante sunu borom.
Ban anecdote moo la gën a marqué si ki nga xam ne moo nekk Alioune Mbaye Nder?
Yii dafa bari, dafa bari trop, parce que vraiment ñoo bokkoon groupe. Avant groupe, on était des amis, des parents, on a des liens de parenté très proches. Donc Nder moom dafa bari, waaw, dafa bari, bari na trop, anecdote dafa bari.
Alors temps ñi gis nga xam ne si sa doom la muy Wally Ballago Seck nekk si ay jafe-jafe yi, loolu ñu ne wala sax ñu dégg ay tuuma yoo xam ne ñoo ngi ko koy teg. Ana yéen kàddu nga sekk ak na ko gisee?
Waaw, man de fii ni ngeen ci dalee, ni mu dalee seen nopp noonu la dalee sama nopp. Yëguma dara, maa ngi lire rek di gis. Quoi qu'on puisse dire, maa ngi koy ñaanal jàmm, ndax doom la joo xam ni ku ma jox cër la, di doom ju baax, doom ju rafet xol.
Doom ju respecté ay baayam, doom joo xam ni Sénégal aussi ñëpp a ko bëgg. Donc ak lu mënti am, je suis de tout cœur avec lui. Mais ni ngeen ci yamee, noonu laa ci yamee, sérieusement.
Woo ko téléphone wala message wala?
Non, du tout, du tout, du tout.
Alors voilà, kon ça veut dire yaa ngi génn comme Sénégal ni ko déggee coow.
Waaw.
Ban message bi nga koy jox?
Non, mooy li ma la wax léegi, jox naa message léegi, beaucoup de courage. Xale la boo xam ne na jàpp ci liggéeyam rek comme ni mu ko jàppee, ndax ñi am ci yaakaar ci moom yaakaar dañu bëri. Mu def nag album boo xam ni album c'est intercontinental, album bu nice. Fi mu nekk nii mi ngi pare ay concert, que ça soit en Italie, aux États-Unis, ah fu nekk. Ah maa ngi koy encouragé, di ko féliciter, di ko ñaanal gudd fan.
Dem clip boo xam ne tamit def na ko, daal di rendre hommage ki nga xam ne moo nekk Papa Thione.
Ah mais loolu moom moo ko war, ndax doomu mbër dañ koy ñaanal gudd fan rek mu doon baayam, ndax moom doon na baayam, doon na baayam. Bi fi baayam nekkee la téye lenge yi, ba ni fi baayam jógee mu téye lenge yi. Li ma ko ñaanal rek mooy wér ak gudd fan ak jàmm. Waaw, parce que vraiment fi mu teg tànkam foofu la.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaye léeg-léeg calit dikkal ma, way leen, calit dikkal ma ba ma nar a xaati suma xalaati bi may juddoo déggu ma de indiwuma dara, ah may de du ma yóbbu dara, way leen, du ma sa yóbbu dara, wan ma ko kon damay doxal del dolli dellu sant Yàlla. Yow xoolal ma kii, li mu am daf ko xeeb lool, way leen, li mu am dafa bari lool, waaye su ma xoolee li ma am, ah man damay dolli. Bul yàqal sa bopp. Dolli santal Yàlla suñu Borom, moom mi boole sopp yi, way leen. Xam ngeen ni lépp lu ma mën a am, way leen, ndax dina tax ma gën a ñeme gën a liggéey. Sénégal lépp lu waay di def na ci ñaan jàmm salaam mooy mën a tax lu nga def e nga dem. Waaye suñuy wax ngay liggéey, Yàlla fay la sa liggéey. Sénégal soo defee ñu wax, soo deful ñu wax, kon li ci deexee ba tey nga bale nag àdduna yi. Loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw. Merci beaucoup.
Fallo Jules François Bocandé, Papa Doudou Ndiaye, Coumba Rose dem na, Alaaji Wisin Fay dem na. Sénégal gi dañuy xaar ba nga dee, ñoom ñu lay defal ay hommage ñu yóbbu.